Loo xejj xejj du tee dee def sa gan di la wër, te loo ko berndeel lu dul sag ruux du gën sa kër.
Bismillahi rahmaani rahim.
Bu dig ba jeexee ba ruugay wuy ji Yàlla keroog.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Moo gën a metti juróom ñaar fukki rab yu sar.
Maa ngi tàmbali samay kàddu Turu sun borom.
Bis buñ la dee janti jantee yóbbu suuli ba ñëw. Ba jooy ya dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur.
Sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam
Xarit ya fàtte la, say doom dal di donni xalal. Jigéen ña ténji la, sàkket yépp xëy ne wesar.
ak képp ku méngoog moom.
Yenanti weer ca kanam ak lëf sa bokk ya ñëw.
Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp, waa kër gi yëpp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Gëroo jabar ya te dootoo denc fawu jabar. Sa doom yu ndaw ya jirim yu mag ya fab sa barab.
Ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Jigéen ñu ndaw ña di waaj tey seetu tey wuti far. Nga wéete wéet ne cundum yow rekk loo jëfuloon.
Tey nag ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi fàttaliku dee ci 39e partie bi, fanweer ak juróom-ñeent sumb bi.
Dootoo ko xam sa xalal ji yóbbuloo ko fa far. Loo yóbbuloo boo demee lu jëf ju yiw du fa saf.
Tey nag ñi ngi waxtaan ak yéen ci ñi nga xam ne duñ leen laaj ci bàmmeel.
Munakkarun wa nakiirun ñooy taxaw di la xar. Seen bolde yaa gën a rëy ngir doomi aadama yii
Moo jotaay bi di ñëw ñëwoon nañ ci bàmmeel, laaj ca ñaari malaaka di laaj muy Munkar ak Nakiir.
ak jinne yi suñu booloo woon yëngal ga du wér.
Tey nag ñin dul laaj ñooñu la ñuy ñëw.
Seen gët ya ñoo gën a xonq ab jant buñ la waxee.
Abul Xaasim As-Sahri wax na ci kitaabu ruu ne ñëw na ci ay xibaar yu wér ne am na ci ñenn ñi faatu duñ am fitnay bàmmeel.
Gémmiñ ya day génne ay ferñeent far ne tasar. Boo tontuwul lañu lay wax bolde dal ci sa kaw. Bàmmeel ba naj la ba jiit yaag jaan ya far ne jasar.
Ñaari malaaka yooyu di Munkar ak wa Nakiir duñ leen gis.
Bàmmeel ba xat ga mu xat ak tër ba jëm abadaa. Yaram wa ak lañ ca muuroon lépp def sax wer.
Nee loolu nag ñetti anam lay am. Am na ñoo xam ne nii dañ leen a laaf ci maam ay jëf a war moo tax ay jëf mooy waral loolu du am.
Lëndëm ga ak sax ya ak wéetaay wu yàgg wa ak mbugal ya ak tiis ya jëm yowmal qiyaamati far.
Ñeneen ñi ci xaalu balaa bu wàcc wala ci jamono.
Nga sax ca loolee ba bis buñ dekkalee ba taxaw.
Kon ci ñetti anam yooyu la.
Bay joxe téere ya mbaa ñuy peese jëf ya di ber.
An Nasaa'i yu jële na ci Rasid ibnu Saad, mu jële ci kenn ci saxaaba yonent bi, mu ne benn waaye dafa laaj yonent bi ne ko waaw, lan moo waral jullit ñi ñu leen di fitnaal, ñu gëm ñi ñu leen di fitnaal seen bàmmeel ba mu des ñi dee ci xare?
Bay fang mbindeef ya ruu yay dekki mel ni befet. Di jógandoo ñee di fot-fotloo ba mel ni ki xër. Ku nekk kem la nga daa jëf boo jógee ba taxaw. Mooy jiitu far di la wommat mbaa mu dem di la xar.
Mu ne ah ñoom de loolu ñekkoon rek doy na fitna, te mooy nekk ci xare ay jaas yi wër leen
Gisaa nga koo xam ne day mel ni melax bu jógee. Ñee war ci ay naari góor, ñee war ci ay fasi par.
bañ faat ko ci loolu rek doy na fitna, moo tax kon duñ leen fitnaal ci bàmmeel.
Gisaa nga ñooñ duñu dem bis penc sax di la yoo.
Moo tax at Tabaraani yu indi na ci al awsat Jële ci
Soo dee ku baax mbaa ku bon ngay teggi jaari sa kër. Gisaa nga waaju jox tàngaay yu tàng mu sol.
an Abi Ayub mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
Gisaa nga koo xam ne daay gaa ak rafle waa nga ko wër.
man laqiya al adwa fa sabara xata yuqtala aw yaxlab
Gisaa nga koy baful jëm bis penc junni bi xat.
lam yuftan fi xabri.
Sër yey berax mbaa mu far xam dootu xànd ki sër.
Nee na képp ko dajeek noon yi, xeex am nga dajeek ñoom te muñ ba ñu ray la,
Gisaa nga koo xam ne day dekkeek ñooñam te gëlëm. Di dox ci ab gël malaakay naari topp ak yar.
nee na duñ la fitnaal ci sa bàmmeel.
Gisaa nga koy raam ci kaw xom-xom bu law tërës.
Moo tax Muslim jële na ci Salmaan mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne
Mbaa dagg buy gën a ñëw ay rabbu mbaate gobar.
ne ci yoonu Yàlla, maanaam ne ci jihaad 24 heures rek guddeeg bëccëg moo gën woor weer boo xam ne danga ko yendoo woor fanaane ko julli.
Gisaa nga koy dox ba far lab lottu far ne sarax. Dem tabbi jaanama way tàngam ga moo gën a tar. Benn saxar bu ca jollee woon ba jëm si ci ñun.
Boo faatoo nag ci xeex boobu, ci guerre boobu, sa jëf ji nga daan jëf day continuer, du dog.
Mbaa wenn ferñeent kon tey géej gi sax dana fer. Te xam ne moo gën a xam yërmande kër ya ca des.
Sa wërsëg it du dog te da nga mucc da nga mucc ci ñuy laaj ci bàmmeel ak ñi fitnaal
Ngir ñoo di ay xal yu dul fay jaanama di saxar. Yal na nu Yàllay musal ci mooy te far nu musal.
ci bàmmeel. Moo tax Tirmisi yu jële na ci te bi mu ko génnee Tirmisi yu génne na wéral ko jële ci an Fudaala ibnu Ubayd mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku faatu dañuy xatmu sa jëf jooju, maanaam la nga doon jëf day dog ba mu des ku faatu nag ci yoonu Yàlla, moom jëfam jooju day màgg ba yowmal qiyaam te dana mucc ci fitnay bàmmeel.
Ci tiis yi làmbu ci dee ak wépp wépp naqar. Ak tiis ya làmb ci bis péncam ba ak ya ca xew. Ak diingatante ba ak ŋaayoo ba ak yañu xer. Ak wuññixante ba ak weeroo ba far di xuloo. Ak poñaxante ba ak jooyoo ba ñépp di ser. Bis penc tiis ya mu làmboo ak xisaab ya mu xam. Gàcce ya xam ga mu xam ay seere nit ña la wër.
Abu Daawuda génne na xadis bi moom itam. Kon dee ci jihaad, dee ci yoonu Yàlla day tax deefu la laaj ci bàmmeel.
Léeg-léeg nga gis aji nàmpal rët ba sànni xelal. Jigéeni biir rët ba doomam ñëw te fekk du ñor.
Ibnu Maaja indi na ci sanadin saxiix bi sanadin saxiix jële ci an Abi Hurayra jële ci yonent bi mu ne yonent bi nee na képp ko faatu ci yoonu Yàlla, la nga doon jëf, sa jëf ju baax ja nga doon jëf dañ koy continuer, dañ koy wéyal.
Waa joone ndax yaa ma jur muy daw te naa la du man. Kenn dootu tal ku la mooy jëkkër du faale jabar. Gorsoone yaa ma yilif muy daw te naa lu la jar. Man mësuma xami jaam sax ndaxte tey duma gor.
Bur Yàlla dal di rësal jantam ba bam jige leen.
Sa wërsëg dañ koy wéyal, nga mucc ci ñuy laaj ci bàmmeel.
Mu summi mbubbam ya dex yeeg géej yi takk ba fer.
Bu yemal xiyaamee tamit booy dekki dañ lay def nga mucc, nga am sécurité ci tiitaange yi yowmal qiyaama.
Keroog nga gis fa ku mar mar wow du xattana wax. Gis waaju lab ciw ñaqam, gis waaju jaanama ger.
Kon
Gis kuñ la xab bàjjo bay yalkat kanam ga xëlëm.
mu ngi noonu. Ba tey Ahmad ak Tabaraani jël nañ ci Uqbat Ibnu Amir, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku faatu sa jëf day dog ba mu des ku ne ci yoon Yàlla, moom jëfam day wéy ba Yàlla dekkal ko, mu mucc nag ci fitna yi bàmmeel.
Muy daw lu mat junni bi xat géew bu nekk mu wër. Gis ku ñu xar ab dënam tàbbal ca yaari yoxoom. Mu sar ca gannaaw ga téere jëf ya soog ne wesar. Ñuy peese jëf ya di soowoo 10,000 bi xat.
Kon gis nga hadis bi ñëw na ci ay anam gu bare bare.
Kuréel bu nekk malaaka yi ñëw dugal ko ci kër.
Basaar jëlee na ko ci an Usmaan Ibnu Affaan, moom itam loolu la wax, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatu ci yoonu Yàlla sa yoolu koor day continuer, sa wërsëg day continuer, da ngay mucc ci fitnay bàmmeel.
Kuñ peese say jëf ba saw xay wat nga dal di torox. Kuñ peese say jëf ba saw yiw wat nga dal di sawar. Bu yiw wa wépp yemee ak xay wa lenn watul.
Bu yemal xiyaamee sun borom bu ñuy dekk sun borom da lay musal ci alfasaxul akbar, te mooy tiitaanga jiw rëy ja.
Ñu jox la jaanama soo génnee ñu wan la sa kër. Yal nan fa xànd ak Sëriñ Tuubaa te buñ fa taxaw.
Ba tey Atabaraani nettaliwaat na ko, génnewaat na hadis bi jële ko ci xan Abi Umaama, mu wax loolu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ne ci yoonu Yàlla, jihaad ci yoonu Yàlla, Yàlla musal la ci fitna yi bàmmeel.
Mu jiitu yóbbu nu Tuubaa kër ga ñépp sawar. Te boole noog sunu mbooloo mépp kenn bañ a des. Tabbal nu firdawsi xuurul ayni jóg di nu xar.
Ba tey jël nañ ko ci génne nañ ko ci Awsat, jëlee ko ci an Abi Sahid al Xudri Xudari yi, moom itam mu wax loolu, mu ne yonent bi nee na képp ku faatu ci yoonu Yàlla ñu fegal la fitnay bàmmeel ba noppi wéyal sa wërsëg.
Amiina amiina yéen mbooloo mi mépp ne leen. Amiina amiina ndax lee Yàlla may nu fa kër. Amiina amiina yéen mbooloo mi mépp ne leen. Amiina amiina ndax lee Yàlla may nu fa kër.
Ñëw na ci Alkabir, génn nañ ko ci Alkabir mu an Salmaan, jële ko ci Salmaan, mu wax loolu, mu ne yonent bi tamit waxaat lool rek, képp ku faatu ci yoonu Yàlla sa jëf du dog, day wëy, nga mucc ci ñi fitnaale ci bàmmeel.
Kon ñu toftal ci wolofal bi nga xam ne daf ko def arab def ko wolof. Di ci wax di ci way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kawaram, kawar ya saxoon ca bopp ak ci sikkim ba moom la ci way jële ko ci ab xadis. Bismillahi rahmaani rahim.
Te bu yemal xiyaamee nag nga nekk
Hadihi hadiya. Ruwiya anna sha'ra ra'sil Mustafa mi'atu alfin summa sittuuna safa.
martyr. Kon hadis boobu ñëwaat na ci Ibnu Asakir, indi na ko ci taarixam, jële ko ci Ibnu Mas'ud, Ibnu Maaja indi na ko, Bayhaqi indi na ko,
Wa sha'ru lixyati lahu bil kasri sab'uuna alfan wa salaasu sha'ri.
ñu jële ci xan Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku faatu ci feebar dangaa faatu doon sahid martyr, dañ lay fegal fitnay bàmmeel.
Wa kullu man xafidaha lillahi laa yadxulu nnaara biduuni laahi. Nadamahu Muusa kalaamullaahi a'taahu rabbi sirrahu lillaahi bijaahihi wa jaahi lambiyaai wal mursaliina maa lawliyaai.
Waaw. Xurtubi nag nee na haada aamun fi jamiil amraad, képp ku faatu ci feebar dangaa faatu doon martyr, doon shahid.
Déglul ma wax la koy wolof ngir yaaram Seex Bamba rekk a ko fi xam mooy yaaram.
Xurtubi nee na nag lii feebar yépp la nag.
Xadis ba ne kawari boppam Mustafa moo raw njañal naar yee ca Marwata ak Safa.
Waaye nag neen am na beneen xadis yu ñëw di ko tënk, mel ne ku faatu fekk da nga amee feebaru biir, biir bu metti.
Limab kawar ga sax ca boppam Mustafa 100,000 laak leneen lu topp faa.
Nee na képp koo xam ne biir moo la faat, kooku defu ko mbugal ci bàmmeelam. Nasa indi na ko ak ku dul moom.
Limab 60 ci ay kawar
Xëy na wal muraadu bi
mooy la ca topp ku ko xam deesu la lor.
kon lañ ca nam rek mooy feebaru biir buy daw wala xeetu feebar biir yi daal, ku ci faatu rek maata saxiidan.
Limab 70,000 ci kawar mooy kawar ak sikkim ba ak yatti kawar.
Kon
Lii la xadis ba wax ci ngën ji yónneen.
mi ngi noonu.
Waaju ko mokkal doo torox doo wànnen nen.
Kon ba tey xadis bi tamit Ibnul Jawzi indi na ko ci almawduaat.
Naa jiima buurati man Muusaa te jiima dëhër te jiima feddli ak njébbal te feddli ngor.
Ba tey wax nañ ne sóoratu Tabaaraka mooy sóoratul mulk,
Te jéema waaru te farloo farlu sàkku ngërëm ci Yàlla ak ci Sëriñ Tuubaa te jëf lu ma war.
nga xam ne yonent bi nee na wadattu annaha fi xalbi kulli muminin, bëggoon naa Tabaaraka sóoratul mulk ne ci xolu bépp jullit.
Te xëntewoo Yàlla ak yónneen ba ak jëfu yiw.
Loolu la yonent bi wax. Moom itam ku koy jàng guddi ko jot
Te xam ne kuy dox ci kaw suuf ab digam dana ñor.
duñ la mbugal ci bàmmeel, te
Te seetlu àddina ak yónneen ya ak ña fi woon.
ñaari malaaka yooyu di laaj ci bàmmeel duñ la lor, muy Munkar ak Nakiir.
Te far dëhërlu te muñ rongañ yi ndaxte ñu fer.
Ba tey sax kuy def saa yoo jullee gee ba noppi julli ñaar rakka sóoratu Sajada ak sóoratul mulki, moom itam da nga mucc ci mbugalum bàmmeel.
Te jéema fàttali dee saa bopp ak ñi ma xam. Ndax leemu maa wor ci saa bopp ak ci gaa yi ma wër. Te xam ne mbër ma fi daa faj xaajo lum masa man.
Loolu Sëñ Tuubaa indi na ko ci Masaalikul Jinaan.
Tey jii la raw ndaxte Yàllaa ngi te moo yori mbir.
Ba tey jël nañ ci wala Juwaybir génne na ci tafsiram, jële ci an Xaasim Ibnu Amin Najwat, mu jële ci Sar Ibnu Habis, mu jële ci an Ibnu Mas'ud, mu ne man xara suratul mulki kulla laylatin uzima min fitnatil qabri.
Ndegam ka tax Yàlla bindoon moo ne meng ne mes. Xànd ak saxaaba ya mbooloo moo fu gis dana far. Yónneen ba moo tax ñu feeñal lépp lépp lu ne. Bu kenn doon sax ci dunyaa kon ba tey mi ngi wër.
Képp ku jàng suratul mulki guddi gu jot ñu musal la ci fitnay bàmmeel, ñu musal la ci mbugalum bàmmeel.
Ndegam saxaaba ya ak yónneen ya ak ña fi daa donnante ngir ya ci baatin ñoom la suux mujj war. Maam sunu aadama junni xat yu wàññiku lëf la xam te teewul ba dee xak see këram ne tasar.
Képp ku saxoo inni amantu bi rabbikum fasma'uni, mi ngi ci suratu Yaasin, Képp ko saxaw loolo di ko wax, sahala allahu alayhi su'aalu munkar wa nakir, Yàlla yombalal la laaj bi la munkar ak nakir di laaj.
Shuaybu dundoon na ci xat 3000 yu mat. Nuuxut ne nañ genn wàll ak loola moo di la wér. Teewul mbiram deema bam xagsee ñu xëy ne melas.
Jël nañ ci Kaxab mu ne ñun de fekke nañ ci Tawreet, Tawreet di wax ne képp kuy jàng suuratu Ummul Kitaab guddi ku jot ñu musal la ci fitnay bàmmeel.
Seen kër ya màbbu na, seen mbooloo ya mujj na far. Ndegam Suleymaan ka moomoon dënd bépp ne mes. Daa war gelaw, daa liggéey looy jinne, kenn du jabar.
Jël nañ ci xan tariix Sawaar Ibnu Masxab, waaye nag neen daifun jiddan, dafa daif xadis boobu bi may bëgg a wax ni mu jëlee ci xan abi wala moom Sawaar Ibnu Masxab boobu mu jëlee ci xan abi Ishaq, mu jëlee ci anil Bara, moom it daf ko raf mu ne képp ko jàng alif laam miim mooy suuratu sajda ak tabaaraka ku njëkk ngay nelaw nga mucc ci mbugalum bàmmeel bàmmeel ñu fegal la ñi fitnaale ci bàmmeel te mooy Munkar Nakir.
Te xam ne dundoon na ñaar téeméeri xat ndare lëf. Te xam ne dundoon na ñaar téeméeri xat ndare lëf. Nguuram ga daj fépp muy dem ay njanaaw di ko xar. Daawuda baayam ka daa feb weñ gu ñuul di ko ñaw. Ay mbubbi koŋ di taxañ ab sebre muy safu dër. Fanam wa guddul juróom ñaar fukki xat la fi am. Naaloon na jàkkay tabax doomam ja xàggale far.
Ba tey Ahmad ak Tirmisi yu génne nañ, Tirmisi yu rafetlu ko, ñu jële ko ci Ibnu Abi Dunya ak Bayhaqi ak xan Ibnu Omar, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit buy faatu bisu ajjuma wala guddik ajjuma illaa waqaahu llahu fitnatal qabr, ndere Yàlla fegal ko fitnay bàmmeel.
Baytil muqaddasi Daawudaa ko fondu mangoon. Xànd ak jinneem ya malaakam deema far ne jasar. Ndegam xaritab boroomam waaja daa manu gan. Te moo di maam sunu Ibrahima deexa ko wor. Te xam ne dundoon na 200 xat soga dem. Te boo gëmut lii yëral téere Kaab ya bu wér.
Kon faatu bisub ajjuma wala faatu guddik ajjuma day taxa mucc ci mbugalum bàmmeel.
Waajoon na bay rendi Ismaayila doom ja mu xam. Jibriilu far jot ko mooy sunnas Tabaski ci xar.
Kon mi ngi noonu xadis bi Tirmisi def na ko muy xadisun xasan, muy xadisun xasan.
Gannaaw ba Saarata naagoom jur la doora feral. Isxaaqa mbokkam danaa lim seeni xat ci lu wér. Sax nañ fi téeméeri xat yu mat ba teg ci juróom.
Ibnu Wahb génn na ci jaami am ak Bayhaqi yu
40 xat deene leen jóg leen te wuy ji ca kër.
ci beneen anam ñu indi ci baatu lu dul Yàlla setal ko
Ndegam borom taar bu rëy baa jékki-jékki ne mes.
ku faatu bisub ajjuma wala guddi ajjuma Yàlla setal ko ci fitnay
Cey Yuusufaa tax jigéen ñaa xëy di ŋàbbi gobar. Dundoon na 100 xat ak 10 xat bu jógaa.
bàmmeel.
Nit ñépp topp ca ngir taaram bu rëy ba mu yor.
Kon mi ngi noonu faatu bisub ajjuma wala guddik ajjuma day taxa mucc ci fitnay
Idrisa yónneen ba daa dëkkeek durus abadan. Ayyooba yónneen ba daa muñ far ba fàtte jabar. Ndegam danga fàtte Zulqarnayni mas na di wër.
bàmmeel.
Maa ul xayaati ba dox ay xat ñu wan ko Xudar.
Kon
Moo mën na xaddina daf daa dëkke taaxi wurus.
am na sax ñu wax ne faatu bisub ajjuma sax ku ko def dangay am yoolu shahid,
Malaakay xajjana dañ daa seet si kër ga di wër.
nga xam ne am yool ba sax mooy ñoom seen xaayida mooy suhadaa yi, mooy duñ leen laaj ci bàmmeel.
Ndegam ka daa tontu xanteeg Yàlla tontu lu wér. Moo xëy ne mes sàkk man mii tëx ba mel ni ki jur.
Kon yow da ngay dugg foofu deefu la laaj ci
Mooy waaja xar baxru xalzuumin ñu xaw ca ba wéy.
bàmmeel. Xam ngeen ne ajjuma mooy sangu bis yi.
Firawna ñëw lab ca moog mbooloo ma xaddina wor. Muusal bu Qaaruuna suuf xëy modd koog la mu xam.
Kon ku faatu bisub ajjuma am nga tawfeex boobu.
Muusa bunu Imraana laa wax ndem xamoo ko bu wér.
Yàlla nañu ko Yàlla defal ba guddi ajjuma gi mu doon sunu mujj bis.
Dundoon na 100 xat ak 10 xat ba tofal.
Kon bisub ajjuma sax dañ ciy tëj sawara.
Juróomi xat cey malaakam deemi yaa fa bi mbër.
Waaw.
Ndegam ka daa fekk waajuñ rob ba yax ya funux.
Kon loolu yëpp ngëneel la yu nekk ci bisub ajjuma.
Mu ñëw fa dekkal ko moo dee xawma kum xala xër.
Abu Naim indi na ci xuliya wala xilya jële ci an Jaabir mu ne yonent bi sallallahu nee na ku faatu bisub ajjuma wala guddik ajjuma ñu musal ko ci mbugalum bàmmeel.
Di sopp yéefar ya ay baam xàll buñ ko moyaa. Iisa bunu Maryama laa wax bàjjo baa rëy mbir. Yàggul fi fanweeri xat ak yett rekk la xam. Ak dellu seen fii ci dunyaa wax ju siiw la ju wér. Ndegam ña Yàlla yebal Jibriil mu jëm si ca ñoom ñoo xëy ne mas sàkk man mii mas la jëf lu ma war.
Ba tey Xamid génn na ne ci tarxiibam jële ci Iyaas ibnu Bakir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku faatu bisub ajjuma ñu bindal ko yoolu shahid ba noppi fegal ko fitnay bàmmeel.
Yónneen ya ak ña ñu leen daa yónni ñépp a ne mes. Loo ruq-ruq barab dee ñëw fa bis di la wër.
Ba tey Ibnu Jarij jël na ci xatta Ibnu Yasaar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit bu góor wala jullit bu jigéen buy faatu guddik ajjuma wala bisub ajjuma ndere ñu fegal ko mbugalum bàmmeel ak fitna bàmmeel, mu dajeek Yàlla te du am benn xisaab, mu ñëw yomal xiyaam ànd ak ay seede ñu koy seedeel ajjana.
Ndegam ña daa dox ci kaw ndox meeg di dem asamaaw. Di xëy di dox looy garab ndem ñoom la suuf mujj war. Ndegam ña daa yokki dig kuy bëgg faatu ñu faj. Ñoo xëy ne mes lu nu fiy def waaru jot na bu wér. Ndegam ña daa fetalanteeg noonu Yàlla ba not. Ak gaaya daa defi kàngam ñépp ñépp nga wor. Ak gaaya dee faa jugal ñuy faj ku ràgg ku ne. Ba woppi dee ja ñëwee moo tee ñu farlu ba wér. Ndegam boroom mbir yu tol nii ñépp a ñépp ne mes.
Kon gis nga moom itam
Waajal te jóg sàkku ab yóbbal te jëf lu la war.
mi ngi noonu. Kon bokk na ci ñiñ dul laaj ci bàmmeel ñi ma
Lii doy na kuy wax a wax, lii doy na kuy xama xam. Ndeem xejji Yàlla ya ñoo dee man mi seen duma der.
léegi. Liñ doon wax ci li sëñ bi indi ci Masaalikul Jinaan nii la ko waxee: wa suuratul mulki bi kulli laylin Taqil fata fil xabri kullu hawli.
Bu dig ba jeexee ba ruugay wuy ji Yàlla keroog. Moo gën a metti juróom ñaar fukki ràbb yu sar. Bis buñ la dee jangti jangtee yóbbu suuli ba ñëw.
Nee na boo dee jàng suratul mulk tabaaraka lazi biyadihil mulk guddi gu jot, nee na day loolu day fegal cam si bépp tiitaange buy am ci bàmmeel.
Ba jooy ya dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur. Xarit ya fàtte la, say doom daldi donni xalal. Jigéen ña ténji la, sàkket yépp xëy ne wesar. Nga dem ci weer ca kanam ak lëf sa bokk ya ñëw.
Nee na wa kullu man asbata rak'atayni ba'da alxisaa
Gëroo jabar ya te dootoo denc fawu jabar. Sa doom yu ndaw ya jirim, yu mag ya fab sabar.
bi suuratayni tayni almulki wa sajdati fallahu ala yaxfiru fi xadin lahu ma faala min alxataaya summa yarfaxu lahu darajatan wa baadu
Jigéen yu ndaw ña di waaj tey seetu tey wuti far. Nga wéete wét ne cundum yow rekk loo jëfulul. Dootoo ko xam sa xalal ji doo ko fa far.
yuktabu lahu xasanatan bi kulli zanbin xad jana fa haasa minhuma fa haasa minhuma almasaaya wal muna.
Loo yóbbuloo boo demee lu jëf ju yiw du fa saf. Munkarun wa nakiirun ñooy taxaw di la xar.
Képp ku saxal ñaar rakka ginnaaw gee nga jàng ñaari saar yii, suratul sajada, suratul mulki, ku ko saxal loolu Yàlla dalay jéggal sa ñaawteef yépp, yëkkatil la ay daraja, bàkkaar boo defoon mu soppil la ko jëf ju baax.
Seen bolde yaa gën a rëy ngir doomi aadama yii ak jinne yi suñu booloo woon yëngal ga du wér. Seen gët ya ñoo gën a xonqab jant buñ la waxee. Gémmiñ ya day génne ay ferñeent far ne tasar. Boo tontuwul lañu lay wax bolde dal ci sa kaw.
Nee nag kon nga amee ci ñoom ay xéewal ak may.
Bàmmeel ba naj la ba jiit yaag jaan ya far ne jasar.
Kon gis nga
Bàmmeel ba xat ga mu xat ak tër ba jëm abadaa.
mi ngi noonu.
Yaram wa ak lañ ca muuroon lépp def sax wer.
Suratul mulki koy jàng guddi ko jot benn lenn looy tiit ci bàmmeel da ko gis.
Lëndëm ga ak sax ya ak weetaay wu yàgg wa ak mbugal ya ak tiis ya jëm yowmal qiyaamati far.
Wax naa ko sànq, yonent bi nee na bëggoon naa mu nekk ci
Nga sax ca loolee ba bis buñ dekkalee ba taxaw.
mu nekk ci xolu bépp jullit.
Bay joxe téere ya mbaa ñuy peese jëf ya di ber.
Waaye bu ñu demee ci Tasawudu subaan dañ fa fekk sëñ bi naan wastasni mimman yusaluuna al anbiya suma al malaikatu fi ma ruwiya wa shuhadaau wa kada asidiquuna wa minhum al ablahu suma al majnuunu
Bay fang mbindeef ya ruu yay dekki mel ni befet. Di jógandoo ñee di fot-fotloo ba mel ni ki hër. Ku nekk kem la nga daa jëf boo jógee ba taxaw. Mooy jiitu far di la wommat mbaa mu dem di la xar.
wa man
Gisaa nga koo xam ne day mel nig melax bu jógee.
yulaasim tabaaraka wa man mawtuhu alan fi samani
Ñee war ci ay naari góor, ñee war ci ay fasi par. Gisaa nga ñoñ duñu dem bis penc sax di la yoo. Soo dee ku baax mbaa ku bon ngay teggi jaari sa kër.
taasa fil maradi jiim wa maata fiihi laa ataakum rajim wa minhum man maata yawmal jumaati aw laylatal jumaati niltumu saa.
Gisaa nga waaju ñu jox tàngaay yu tàng mu sol. Gisaa nga koo xam ne daay gaag rafle waa nga ko wër.
Sëñ bi nee na am na ñoo xam ne deesu leen laaj ci bàmmeel.
Gisaa nga kuy bafngu ca bis penc junni bi xat.
Bokk na ci ab yonant defu ko laaj ci bàmmeel, malaaka defu ko laaj ci bàmmeel,
Sër yey bérax mbaa mu far xam dootul xàndaki sër. Gisaa nga koo xam ne day dekkeek ñooñam tegëlam.
ku faatu ci xareb lislaam
Di dox ci ab gël malaaka yi naari topp ak yar.
te mooy martir defu ko laaj ci bàmmeel, Siddiq ku am maqaamu siddiqiya defu ko laaj
Gisaa nga kuy raam ci kaw xom-xom bu ñëw ne tërës. Mbaa dagg buy gën a ñëw ay ràbb mbaate gobar.
ci bàmmeel,
Gisaa nga kuy dox ba far lab lottu far ne sarax.
te mooy ku gëm Yàlla sun borom ni ko yonent yi gëmee
Dem tabbi jaanama way tàngam ga moo gën a tar.
te Yàlla sun borom yónniwu ko.
Benn saxar bu ca jollee woon ba jëm si ci ñun.
Wala ku dese ku dese di nga xam ne dafa xaw a yembadi wala ku dof, ñooñu deesu leen laaj ci bàmmeel.
Mbaa wenn ferñeent kon tey géej gi sax dana fer. Te xam ne moo gën a xam yërmande kër ya ca des. Ngir ñoo di ay xal yu dul fay jaanamaa di saxar.
Wala ku taqoo suratul mulk guddi gu ne, wala ku faatu ci jamonoy mbas, faatu ci jamonoy pes,
Yal na nu yàllay musal ci moy te far nu musal. Ci tiis yi làmbu ci dee ak wépp wépp naqar.
jamonoy mbes,
Ak tiis ya làmbu ca bis péncam ba ak ya ca xew.
jamonoy pandémie, day tax deefuñu la laaj ci bàmmeel. Ak nag ku feebar nga jàng ñetti lixlaas, nga tawat nga jàng suratul ixlaas ñetti yoon, Yàlla dogal nga faatu ca tawat jooju, deefu la laaj ci bàmmeel.
Ak diingatante ba ak ŋaayoo ba ak yañu xer. Ak wuññuxante ba ak weeroo ba far di xuloo. Ak poñaxante ba ak jooyoo ba ñépp di ser. Bis penc tiis yamu làmboo ak xisaab yamu xam.
Ak ku faatu guddig ajjuma wala ak bëccëgam.
Gàcce ya xam ga mu xam ay seere nit ña la wër.
Kon daa mel ne liñ doon indi ci sarxu sudóor lépp sëñ bi dañu ko indil fii, wayal ñu ko ci biir Tasawudu Subaan.
Léeg-léeg nga gis aji nàmpal rët ba sànni xelal.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon mbokk yi mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw nag ñu ñëw ak yéen nag ci li des ci sarxu sudóor, ñu ñëw ak yéen nag ci bunt bi nga xamee ne moo topp ci bunt bi, te mooy njàngaayu bàmmeel, bàmmeel njàngaayam ak ni ko Yàlla di yombalee ak ni mu koy yaatalee ci ku gëm Yàlla.
Jigéeni biir rët ba doomam ñëw te fekk du ñor. Waajoone ndax yaa ma jur muy daw te naa la du man. Kenn dootu tal ku la moy jëkkër du faale jabar. Gorsoone yaa ma yilif muy daw te naa lu la jar. Man mësuma xami jaam sax ndaxte tey duma gor. Bur Yàlla daldi rësal jantam ba bam jige leen. Mu summi mbubbam ya dex yeeg géej yi takk ba fer.
Bàmmeel ni mu xatee, ni mu ñàngee, ni mu ragloo, ni mu tiite, ni mu tiitloo.
Keroog nga gis fa ku mar mar wow du xattana wax. Gis waaju lab ciw ñaqam, gis waaju jaanama ger.
Waaye nag ànd ak loolu yëpp sun borom nam koy yombalee ab julit, nam koy yaatalee ab julit.
Gis kuñ la xab bàjjo bay yalkat kanam ga xëlëm.
Incha allah jataay bi di ñëw ci lay ñëw. Yàlla na Yàlla def sunu bis bi ñuy dajeek sunu borom doon bis bi Bi ñu gënal suñu bis yi, te Yàlla doon bisub ajjuma, te Yàlla nañu fekk ci lu neex suñu borom, Yàlla nañu fekk jaamu Yàlla, te lépp
Muy daw lu mat junni bi xat géew bu nekk mu wër. Bis bu ñu xar ab dënam tàbbal ca yaari yoxoom. Mu sar ca gannaaw ga téerey jëf ya soog ni wesar. Ñuy peese jëf ya di soowoo 10,000 bi xat.
luñ fay ragal rek suñu borom fegal ñu ko ci barkeb allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjini biha min alzunubi walkasali waldalali waltajari walbid'ati wal israari walkufuri wa nisyaani wal hisaabi wa su'aali an an-naimi wa alami almawti wa sakaratihi wa ataabi alqabri wa dammatihi wa raxati almunkar wa nakir wa ruxyati xayrihima min kulli ma yasuuni wa samhi sawtihima wa ruxyati shaytaani hinda nusa wa xayriha min jumlati ahwaali dunya wal barsaqi wa min ahwaali yawm alqiyamati wa tuqarribuni biha takriman yaliqu bi janabika alaliyi amin bi jaahi abidika safi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam.
Kuréel bu nekk malaaka yi ñëw dugal ko ci kër. Kuñ peese say jëf ba saw xay wat nga daldi torox. Kuñ peese say jëf ba saw yiw wat nga daldi sawar. Bu yiw wa wépp yemee ak xay wa lenn watul. Ñu jox la jaanama soo génnee ñu wan la sa kër. Yal nan fa xànd ak Sëriñ Tuuba te buñ fa taxaw. Mu jiitu yóbbu nu Tuuba kër ga ñépp sawar. Te boole noog sunu mbooloo mépp kenn bañ a des. Tabbal nu firdawsi xuurul ayni jóg bu nu xar.
Salaatu googu mi ngi ci xidma, mi ngi ci kubra. Koy faral di jàng yi ma wax yépp, sunu borom dana la ci musal.
Amiina amiina yéen mbooloo mi mépp ne leen. Amiina amiina ndax lee Yàlla may nu fa kër.
Munkar ak Nakiir ak tiit, sukuraat su metteeg fitnay bàmmeel ak mbugalum bàmmeel ak xisaab ak yooyu yépp, ku koy jàng salaatu gi sunu borom dana la musal ci yooyu.
Amiina amiina yéen mbooloo mi mépp ne leen. Amiina amiina ndax lee Yàlla may nu fa kër. Kon ñu toftal ci wolofal bi nga xam ne daf ko
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.